Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen.
Ci secrétaire général bi daal di wuyu ci turu Bassirou Diomaye Faye jëm ci ki nga xam ni moo di PDG bi nga xam ni moo faroo foofee ca 7TV. Mën nañ ne kàddu yi nga xam ni moom Bassirou Diomaye Faye nekk na ko xam ni ku daal di mën a am communication la, ku mën a wax wax am solo la, ndax kat daanaka moom Bassirou Diomaye Faye mayul woon ci biir émission dara kii di Maïmouna Ndour Faye, waaye tamit ca noonu Maïmouna Ndour Faye may ko woon dara, ndax mu nekk émission bi xam ni neex na trop, waaye nag xam-xam daal na fay génn bu baax a baax, ndax kat journaliste yi loolee la ñu bëgg, ki nga xam ne day mel ni Bassirou Diomaye Faye, maanaam ko xam boo ko cukkee mu indi la tontu yu bëree bëri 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 bëri, loolee dafay sawarloo journaliste bi nekk. Ba tax na mu ne jamono jooju moom mi nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye daal di àddu woon bu baax jëmee ci ki nga xam ne tey ji mën nañ ne mooy Maïmouna, ak waaye tamit indi ay sujets yu ama am solo. Mën nañ ne kon nag ci loolee dañuy xamal ni ak di sàkku bu baax ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye jàpp président Ousmane Sonko ak ñu ni mel foofee seen place du kaso benn yoon. Ñuy sàkku bu baax lu ñu gën a gaawee ñu génnee leen te ñu bàyyi ñu war a bokk ci élection yi ñu jëm, képp nga xam ni que le meilleur gagne, ñu xam ne loolu la Yàlla buur bi daal di dogal. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni liñ daal di jàppale la.